Ñu dikk ak yéen ci xibaar yi 7 waxtu fii ci TFM, kàddu gi di bàyyeekoo ci Almadi. Li gën a fës ci li ci penc mi, ñaari cong tey ca fële ñu naan communauté rurale Niaga, ñetti militaire ñàkk seen bakkan. Ñu jàpp ni nag ay woy fippu yu bokk ci MFDC ñoo def lu ni mel. Ci wàllu ñooñu def cong gi, seen lim ñi faatoog ñi ci am gaañu gaañu, dinañ ci dikk ak Bakary Konté ci ni mu gën a yaatoo. Ci wàllu campagne électorale, deuxième tour bi, jamono ji ñuy àddoo M23 ñi ngi ca place de l'Obélisque ak yëngu yëngu yi ñuy amal ci wàllu deuxième tour bi. Kon ak campagne bi, dinañ fa fekki Dissa Prera, sunu ndaw lu ñu fa teewal. Yamook ñu dekkil kon Benno Siggil Sénégal, waaye bi yoon Benno ak Yaakaar lañ ko dippee. Macky Sall mi jiite kon coalition Macky 2012, M23 ak coalition bu bees boobu boot ko, dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Njiitu réew mi moom yamook démb doxantu ba ca kon dalub Cheikh Modou Kara Mbacké. Dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ak it ci langu politique bi jamono ji ni ñu nemmee ko, mel ni arène gi da ci wàll si, waaye ci wàllu kàddu yi ay wër nombook dóor mu daanook galgal nooju la ñuy dégg. Dinañ ci def jàngat bu gën a yaatu ak it ni Sénégal jamono ji ñu tegee ko gët bu baax ci bitim réew, rawatina taskati xibaar yi. Dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo nes tuut, kon ñu yaatal loolu lépp. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Ñuy tàmbalee kon cong li am ci suba fële ca Casamance, communauté rurale buñ naan Niaga. Ñetti militaire ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñu jàpp ni ay woy fippu yu nekk kon ca MFDC def lu ni mel. Ci leeral, Bakary Konté mi ngi ci bu mu jokkoo bi. Bakary Konté ci téléphone bi, nga indil ñu ay yaatal kon ci cong googu ni mu demee. Bismillah.
Waaw, Papa Abdoulaye Der, ay nit yoo xamante ne dañu yor seen gànnaay te ñuy foog ni ñu ngi bokk ci MFDC, ñoom nag ñoo amal ñaari embuscade fii ci suba ci diggante Saare Tene ak Sinthiou Tene. Première attaque bi foofu lañ ko def. Loolu nag depuis ñu def ko, auto militaire bi dañ ko tas, mu am ñett ñoo xamante ne jot nañ fa gaañu, mu am tamit bokk na ci tireur du set bi. Wante nag am na ñeent yoo xamante ne jël nañ fa ay gaañu gaañu ci côté militaire ba léegi. Ñaareel attaque bi mu ngi amee ci pont Saare Ñaako, digganteem nekk Saare Yoba ak Sinthiou Tene. Foofu nag mu am ay échange yu tir yi métti diggante armée bi ak ñooñu bokk ci MFDC. Loolu nag mu ngi am ba ci 13 heures. Am na ñoo xamante ne nag gaañu gaañu yi métti am nañ ko ci côté militaire, wante nag ñoom pour ñu évacuer ñooñu nga xamante ne am nañ ay blessure lu métti la, ndaxte affrontement yi métti am diggante ñoom ak ñooñu di rebelle yi. Si suñuy source yoo xamante ne am nañ ko ci ngoon si, dañuy ne côté rebelle tamit am na ñu bëri yoo xamante faatu nañ fa, wante tam am ñenn ñoo xamante ne jël nañ fa ay gaañu gaañu. Wante nag depuis attaque boobu di am ci gox bi, amoon na pèlerinage Témanto, mooy 24e édition bi. Foofu mu ngi am ci Balantakunda, sorantewul ak foofu di Ñaŋa. Loolu nag de depuis mu am, amoon na ay fidèles yoo xamante ne chrétien ñu jóge ci Kolda bëggoon ñëw ci Témanto, wante amoon nañ ay jafe-jafe ndax cong yi métti yooyu. Militaires yoo xamante ne sax jot nañu faatu, ñoom ñu ngi jóge woon foofu ci Kolda pour ñëwoon Témanto pour ñoo renforcer sécurité bi. Fu mu nekk nii nag ci diwaan bi tiite ak jaaxle kese, wante nag ci Témanto mees boo xamante ne amoon na fa église bi, dañuy ñaan pour jàmm mun a dellu ci Casamance.
Jërëjëf Bakary Konté. Bakary Konté doon àddu kon ci ñaari cong yi am ca Casamance, ñetti militaire ñàkk ci seen bakkan, ñu bëri ci woy fipp yi ñu jàpp ni ci MFDC it la ñu bokk, am ñu ci ñàkk seen bakkan donte lim bi siiwul. Ci wàllu politique la ñuy àddu jëmale ak Benno Siggil Sénégal la ko taxoon a jóg. Benno Bokk Yaakaar daa dina kay kon feelu muy ñi bëgg Maître Abdoulaye Wade bàyyeekoo ci boppu réew mi. Kon ñoom ñoo ci daje jiital Macky Sall ci deuxième tour bi, kon jàppale ko. Naka la ñuy taxawee, luy doon seeni mbébét ak naka la ñuy xeexee kon ba nërmeel Maître Abdoulaye Wade?
Mu jóge ci boppu nguur gi. Dissa Prera, Diafara Ba.
Président Moustapha Niasse, président Ousmane Tanor Dieng, d'être accueilli par le président.
12 candidat yi ñu téye ci premier tour ba ñoo ànd ngemb Macky Sall ci deuxième tour yi ñu dëgmal la.
Jafe na élection présidentielle am ay candidats yu dem ci jongante bi, ñu dem deuxième tour, Yàlla def opposition bi yëpp déjà ci premier tour bi gagné foofu ki nga xam ne mooy candidat nguur gi.
Ngir boole opposition bi, M23 ak coalition Macky 2012 dañoo delluwaat ca Benno, waaye bi yoon ñu ngi ko tuddee Benno Bokk Yaakaar.
Tey nag li fi am te mu jar a rafetlu mooy kilifa parti politique yëpp yu opposition ñoo daje ak candidat yëpp, ñu fi nekk ak ñu fi newul te yónnee ngant, ñëpp ñoo daje pour deuxième tour bi ñu bokk nekk benn, dajale kuréel yëpp, tuddee ko Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar mooy tey ñoom ñoo ma ngeen ma nekk seen candidat ci seen tur ngir ñu mottali liggéey bi nga xam ne tàmbali woon nañ.
Mu mel ni opposition bi jiital candidat Macky Sall amul benn sikk sàkk ca ndamam le 25 mars, waaye fii ak boobu mobilisation ak vigilance la ñu fas yéene fàggoo.
Louga, ainsi de suite.
Maître Abdoulaye Wade it mi ngi yëngu ci wàllu campagne deuxième tour am bi. Démb dem na nemmeeku ji Modou Kara Mbacké, doon sàkku ci moom kon ñi ay taalibeem wooteel ko, waaye dafa mel ni kooke daa diwul yey yàbbi lu jëm ci jàppale njiitu réew mi wala ñuy xaarandi ba mbir mi gën a leer. Fati Bunti Konté.
Ngir gagner élection deuxième tour yi lee, ki nga xam ne moom mooy maître Abdoulaye Wade nag, ba mu demee seeti ji ki ñi nga xam ne ñoom ñooy talibé Cheikh Béthio Thioune nag, démb demoon na nemmeeku ji ki nga xam ne moom mooy Serigne Modou Kara.
Lu ma indi fii, dama xam ni Modou Kara dafa am mbooloo, am ñu ko gëm ci Sénégal ak feneen. Kon sa nag am naa droit ñëw ni ko jàppale ma lii rek, jàppale ma fii laa toll, jàppale ma. Waxuma la nag, déglu ma, déglu ma. Nit ki nag boo ko ñaanee dara, doo ko wax nu muy def. Man duma la wax na ngay def. Jaay def déclaration publique wala non publique, bay may ma rek. Léegi nag foog ma may ko man yow yaa xam na ngay def. Man l'essentiel moo di yaa xam na ngay wax ak jeunes yi, na ngay wax ñi nga xam ne taalibe lañu, ñu la gëm yëpp ba ñu wooteel ma. Lii rek la soxla.
Ki nga xam ne moom mooy Serigne Modou Kara nag, moom waxul dara lu leer, waxul dégul it lenn Abdoulaye Wade, wante nag rafetlu na nag détermination ak mbëggeel gi nga xam ne maître Abdoulaye Wade bëgg na ko dëkkam gi nga xam ne mooy Sénégal ak nam ko téewee ci téewin gu rafet.
Xam naa moom mooy kan, xam naa lim fi def, waaw, xam naa ni du moroomu kenn ku koy dëkk ci politique ak xam-xam ak gestion d'État.
Moom mi di Serigne Modou Kara nag jàpp na ni nag bés buy jàppale kenn du kenn moo ko ci wax lenn, moom toll na fi nga xam ne lépp lu mu def moo ko defal boppam.
Moom xam na ma, nit ku nekk ak sa façon ak ni ngay doxalee. Am na lu ma ko junjoon ca fan yële di ñëw. Wax naa leen tey du sama bisu wax, sama bisu junj la. Maîtriser naa li may def, kenn du ma influence ni ma defal lii. Bu doon loolu Sëñ Seex Matile wax ma ko, wala Baye Cheikh Khady wala Sëñ Moustapha Hafsa. Je suis extrêmement constant ci li ma nekk.
Nañu jàpp ne ci second tour bi ki nga xam ne moom mooy président sortant bi di maître Abdoulaye Wade nag, jamono ji ma ngay dugg ci kër diine yi ngir wut ay ndigal ngir ñooñu seeni talibé mun koo jàppale ngir mu gagné ci second tour bi lii.
Ni leen ko doon junjee ci boppu xibaar yi, M23 dekkil nañ cosaan, dellu ca place de l'Obélisque. Dissa Prera lañ fay fekki. Dissa Prera, naka la mbir yi tëddee foofu ca place de l'Obélisque tey jii?
Jërëjëf Pape Abdoulaye Der, xaw ma ndax yaa ngi may dégg bu baax, waaye fi mu toll nii meeting bi commencé gul.
Waaye li ñu mën jàpp te mu leer mooy Pape Abdoulaye Der, place de l'Obélisque fees na dell. Tey ñu musul gis am na fii di place de l'Obélisque, am na forte forte mobilisation. Ñëpp nag ñëw nañu. Am na Macky ak Macky Sall, am na accueil bu triomphal. Mën nañ noter présence yi ñëpp ñi nga xam ne jàppale nañ ko. Am na ci ñoom Amath Dansokho, Mor Dieng, Diouma Dieng Diakhaté, Maître El Hadji Diouf, Doudou Ndoye, Gadio, Ousmane Tanor Dieng, Khassimou Dia. Amul kenn ku des, waaye ku nekk tamit indaale nga sa ay militants. Ba tax na ba unité Kennedy ba Colobane ba dem Centenaire, amul fenn fu oto mën a jaar. Fi mu toll nii nag meeting bi commencé gul, waaye li ñu mën wax te mu leer mooy ça promet énormément ce soir ici à la place de l'Obélisque, Pape Abdoulaye Der.
Jërëjëf, jërëjëf Dissa Prera ca place de l'Obélisque. Dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo boo ñibbiseek reportage gi ngay indaale. Ba léegi ci wàllu woowu la ñuy des ak politique beeg kàllaama yi nga xam ni ci làmb ji lañ ko doon faral di nemmeeku, waaye bi yoon ñu ngi koy dégg ci politique bi. Wër nombo, dóor mu daanu, galgal, nooju, lépp ngir faagaagal ka ngay jàkkaar lool wala it ay militant gën wuyu si ci sa wàll. Maymuna Njaay lañ ciy àndal ci jàngat.
Galgal, wër ndombo, dóor mu daanu, nooju, ardo, ay kàddu yu ñu faral di dégg ci langue politique bi. Mu mel ni politiciens yi dañoo jëlee kujje politique gi géewu làmb.
Wër ndomba, baat bi buñ ko déggee, ndomba ni muy wëree ndigg téye ko ba koy aar, mbër mi da koy wëree naataangoom bi muy bëreel, jër ñaari loxoom takk ko, ñu ne da koy wër wëru ndomba. Moo tax ñu naan wëru ndomba. Dog mooy koo xam ne noo yeetut, noogi dañ na. Bu noogi dañee nag, ñu ne nañ ko doggali. Buñ ko doggalee ba xaar ba mu leer nañu dee na, léegi lu ci des mooy suuli. Maanaam li xale yi bëgg a wax mooy wote bu njëkk bi wote rey la woon, rey ngeen góor gi, fi mu ne Ablaye Wade fi des. Léegi nag li des mooy doggali ko. Buñ ko doggalee suuli ko, jël ki nga xam ne moom lañ fi bëgg a teg, ñu teg ko fi.
Gëstukat bi ne nawetaan yi yee fa jaar.
Léegi daal liñ mën a xool mooy nawetaan moom, wayi nawetaan moom moo def campagne. Xale yi newoon ci nawetaan yi, jëlee nañ ko ci nawetaan yi, indi ko ci làmb ji. Jëlee nañ ko ci làmb ji, tey indi nañ ko nag ci géewu politique bi, ak nag lim ànd lépp ak safara ak xadar.
Massamba Gueye dolli ci ne mbir mi am na leneen lu ko ëmb.
Youssou Ndour bu ne day wër ndomba, li mu bëgg a wax ci li ma jàpp mooy ki mu ko séqal da koo bëgg a sam ci wet gu ne. Bu ko samee, kooka dootul xam fa jaar. Bu demee ndeyjoor fekk ko fa, bu demee càmmoñ fekk ko fa, bu demee kaw fekk ko fa, bu demee suuf fekk ko fa. Waaye ki ngay wër ndomba, loo ci bët, loo ci wut mooy da ngay wër ndomba, yëkkati daan.
Lii du lu bees ci langue politique bi, ndax PDS jotoon na fee amal la bëgg bëre bañ bëre laata jongante yu njëkk yi. Macky Sall ba mu bëggee woote ab débat digganteem ak maître Abdoulaye Wade ci ñaareelu élection bi, génne woon na fi face to face, maanaam jàkkaarloo.
Jërëjëf Maymuna Ndiaye. Élection yi nag tax na ci biir réew mi ni ki ci bitim réew ñu teg gët bu baax Sénégal, taskati xibaar yi rawatina ak moyen yu am solo yi nga xam ni ak jumtukaay yu xarale yi nga xam ni dañ koy faral di génne ngir daa di yegge askan wi lépp loo xam ni làmboo na ci élection googu. Ñi ngi ko gën a nemmeeku sax ci misaal rek bi ñuy proclamer, bi ñuy siiwal maanaam résultat yi ca Conseil constitutionnel, ay télé def ko en direct, ni ki it ay rajo. Jàngatu Ibou Diouf ànd ak ci caméra bi Khadim Cissé.
Xibaar yi nekk fii ci Sénégal ak ñu bàyyeekoo biti réew bëgguñu wute rek li nga xamante ne mooy xew ci élection présidentielle yu Sénégal. Kër yéenekaay yi yëkkati ay jumtuwaay yu takku rek ngir amal seen liggéey bu baax a baax. 2012 yi bokk ci élection yi constitutionnel mu ngi doon joxe résultat wote yooyu. Ñoom nag am na sax ñu ko defoon direct rek ngir dëggal seeni taxawaay.
Dama jaaxle gis ay télévision ñuy def direct, ma ne xanaa ñii dañu mësul def résultat yu mel nii, parce que lii kenn du commentaire. Ndaw si day ñëw, greffier bi day ñëw liir liy liir, pare na ci, amul commentaire, amul dara. Bon, ma ne jaru ko woon.
Loolu tamit dama koy def ci contexte général bu élection Sénégal, nga xam ne nekkoon élection boo xam ne bëriwoon na coow, bëriwoon na li ci nit ñi ragaloon, tax na ba journaliste jóge na fu nekk ci àdduna bi ñëw fekkee ci élection bi. Waaye Yàlla def na lépp jaar na ci yoon.
Wote 2012 yi bokk ci élection présidentielle yi ñu gën a déglu ci indépendance ak léegi.
Xëy na sax loolee waral seeni taxawaay.
Xëy na ñoom am na erreur yu ñu defoon entre deux tours yi, ndaxte tuumaloon nañu fi télévision nationale ne ñoom dafa am ku ñu faral. Bu loolu indi woon ab coow. Xëy na buñ ko defee, xëy na buñ foog ne Sénégalais yi dinañ ne ah, ñii ñu ngi tëddee ñaaxane.
Man loolu jàpp ma ko, jàpp ma ne dañuy rectifier quoi que ce soit, parce que de toutes les façons RTS nekkoon na fi au début ba à la fin du processus. Kon kenn mënul wax ne dañuy jéem a rectifier moo tax ñëw fi tey. Dañ fi nekkoon ba muy commencé, kon dañ fi war a nekk ba muy jeex aussi.
Ci jamono yi nag, soo moyul yenn kër taskatu xibaar yi nag dinañ leen jiiñ ab parparloo.
RTS télévision nationale la, rajo nationale la, fii ba Fongolimbi, fii ba fu nekk moom la ñuy déglu wala moom la ñuy seetaan. Kon war na fi nekk pour jox Sénégalais yi xibaar yi nga xam ne moom la Conseil constitutionnel joxe.
Rafetlu woon naa ñoom seen liggéey ci premier tour bi, ndaxte dama doon zappé di seetaan te doon nañ njaaxaanay, parce que yow boo defee loo xamante ne jaarul yoon, kenn ci gagné ñëw élection mën na ñëw jëlee la fi. Mais boo dee jëfee sa liggéey, mën sa liggéey, ku mën di ñëw, bu nekkee liggéey rek moo tax a gëm, dana leen bàyyiwaat foofu.
Liggéeyu presse bi nag am na solo lool ci élection présidentielle yi ñu nekk, comme ni ko ñeneen defee itam ci biir askan bi fii ci Sénégal. Taskatu xibaar yi nag di sàkku rek gën a moom seen bopp ngir mën a amal seen liggéey bu baax a baax.
Wàllu tàggat yaram, football moo ci gën a fës ak sixième journée Ligue 1 bi ñuy wéyal ci dimanche ji. Stade Demba Diop la ñuy njëkkee. Jamono ji ñuy àddoo, Jaraaf ak Casa Sport di laale ci première heure bi. US Ouakam ak Jàmbaar, ku nekk benn nga dugal sa morom. Mame Fatou Ndoye toogal ñu ca Demba Diop moomu. Jaraaf ak Casa Sports, fu ñu toll, Mame Fatou?
Waaw, Pape Abdoulaye Der, fi may wax ak yow léegi nii la Casa dugal deuxième but bi par l'intermédiaire de Pape Sané. Pape Sané nag di attaquant boo xamante ni Jaraaf la nekkoon, ren mu jóge Jaraaf ñëw Casa Sports. Léegi donc match bi di match bu nekk match phare ci poule B bi nga xamante ni Jaraaf mooy recevoir. Jaraaf nag amoon obligation résultat, waaye en 5 minutes le Casa Sport réussir non seulement obtenir benn penalty ci benn débordement wu Paul Émile Tendeng, Pape Sané dugal ko. Ñu ne déeta waay, 3 minutes ñu teg ko ci ñaari bonhomme yooyu di Paul Émile Tendeng ak donc Pape Sané ñoo nekkaat à l'origine du deuxième but. Donc fi may waxee ak yéen, ñi ngi joué à peu près 60 minutes. Casa Sport donc mené devant le Jaraaf 2 bal ci dara. Ni nga ko waxee sànq tamit, amoon na beneen match bu neex ci poule A bi muy USO ak Jambar. Ndam demul ndam dikkul, waaye mën nañu wax ni que match bu équitable la woon, ndax Jambar moo dugal contre le cours du jeu, waaye USO wane aussi benn forme de concentration ba pouvoir égaliser. Donc mu nekk match boo xam ne nag Abdou Salam Lam nga xamante ni ci Jàmbaar la nekkoon moo doon daje Pape Boubacar Gadiaga. Mu mel ni match bi entre ñaari coach yi la, donc ndam demul ndam dikkul. Donc voilà, loolu lañ leen mën a wax ci li fi xew pour le moment fii ci stade Demba Diop.
Doy ci jàpp daal, Jaraaf ak Casa Sport, mun nañ ne Jaraaf ña leen lëjal jamono ji Paul Émile Tendeng ak Pape Sané la.
Exactement, muy match boo xam ne nag équilibré na woon jusqu'ici, mais effectivement dafa mel ni occasion yu franchi waa Casa ñoo ko gënoon am, donc ñoom ñu concrétiser. Donc comme ni ma leen ko waxee, duo boobu daal ñu seetlu ne tamit Pape Sané joueur bu nekk en forme la, ndax boo leen di fàttaliku semaine dernière contre donc Bar Brikama bu ma jumul wala Gamtel, moom moo dugaloon but bi nga xamante ni moo permettre Casa mu demoon ci tir au but. Donc mu nekk attaquant bu nekk en forme. Paul Émile Tendeng tamit ñëpp gis nañ ni que c'est un joueur très technique boo xam ne il aime bien éliminer son adversaire. Donc mu nekk match bu plaisant à regarder, Pape Abdoulaye Der.
Jërëjëf, jërëjëf Mame Fatou Ndoye. Ba léegi ci wàllu sixième journée bi, ca Tëngéej, Yaakaar ak Duc jamono ji ñi ngi laale. AS Pikine moom démb daan na Douane 2 bal ci dara, ba tax sax AS Pikine moo toog ci bopp raw gàddu poule B boobu gannaaw Douane ma ca newoon, ñoom ñoo leen daan. Ñaari Tali moom dafa noggatu Daara 3 bal ci dara. Ci poule A bi, Compagnie sucrière sénégalaise mi jiitoog US Gorée dañu tëwoo, ku nekk benn nga dugal sa morom.
Niki yi Touré Kunda ak Yogo, ndam demul ndam dikkul, kenn dugalul dara. Ca Tugal la ñu jëm, 27e journée beeg Paris Saint-Germain lu mu ci mënti doon dañuy toog ci bopp raw gàddu gi, ndax ñoom ñoo daan Dijon, fekki Dijon daan ko 2 bal ci 1, donte 40e minute nag la Paris Saint-Germain am benn joueur bu ñu génne carton rouge, waaye Gameiro ci arrêt de jeu yi dugal seen ñaareeli bit. Lyon moo daan Lille 2-1 it, niki Saint-Étienne Valenciennes 2-1 la Saint-Étienne daan. Marseille ñàkkati, Ajaccio moo ko daan 1-0. Àjjuma la woon. Caen ak Montpellier ci kanam tuuti danañu laale. Paris Saint-Germain di des ci bopp raw gàddu gi, Montpellier di ñaareel, ñetteel bi di Lille. Ci suufu raw gàddu ga Dijon, Auxerre ak Sochaux bu fi yamoon ñoom ñooy wàcc. Ca Angleterre la ñu jëm. Angleterre ak 28e journée bi, guléet ci weeru octobre ba nëgër nii Manchester United toog ca bopp raw gàddu gi, ndax ñoom ñoo daan sànq West Bromwich Albion 2 bal ci dara, waaye Manchester City mi jiitu woon dafa ñàkk ca Swansea 1 bal ci dara. Chelsea ci fàttali daan na Stoke City 1-0. Didier Drogba doomu Côte d'Ivoire bi dugal téeméeri li bitam ci jongante yi foofu ca Angleterre. Liverpool it dañ ko daan 1-0, niki it Tottenham 1-0 la ko Everton daan. Ci altine ji Arsenal ak Newcastle dañu ñu laale. Manchester United benn poñ la rawee Manchester City ci bopp raw gàddu gi. Dañuy dem ca Espagne, match bi doon dox sànq diggante Barcelone ak Santander, benn minute moo ci desoon. Lionel Messi moom dugaloon ñaari but pour Barcelone, kon Barcelone jekku woon 2 bal ci dara. Real bu Madrid daanoon Betis Séville démb moom 3 bal ci 2, ba tax nu mu ci mënti doon 10 poñ mooy dox seen diggante, waa Madrid jiitu ba léegi foofu ca Espagne. Ca Allemagne, Bayern bu Munich dafa noggatu noggatu yu metti Hoffenheim 7-1. Dortmund dafa match nul ba tax moo des ci bopp raw gàddu gi moom Dortmund, waaye juróomi poñ léegi moo dox digganteem ak Bayern mi ko ñaareel. Ca Italie, Milan AC yokk na lii mu poñ yamu rawee Juve, ndax Milan 2-0 la daan sànq Lecce. Juventus moom donte dóor na ñetti yoon ci poto yi, dafa mujj towoo ak équipe ba mu doon taseel Genoa, ba tax Milan AC léegi rawee na ko ñeenti poñ ca bopp raw gàddu gi. Ci wàllu athlétisme, fàttali ne Ndiskaba Badji démb moo jël juróomeeli place ci final mondiaux yay am ca Istanbul, Turquie. Mi ngi tëb 7 mètres 97. Ki ko raw moom doomu Brésil la, moo jël médaille d'or bi, mi ngi tëb 8 mètres 28. Dinañ dikkaat ci wàllu basket ak jigéen ñi, premier tour playoff yi, niki it rugby bi ak championnat bi wéy. Loolu doon li gën a fës ci wàllu tàggat yaram. Dañuy dal ci bu dee yemb na campagne bi ak léeg-léeg mbir yu xaw a doy waar yu ngeen dul faral di gis, yu ñu leen dul faral di won wala dañ ko dul yittewoo ci campagne bi ak ni muy demee. Tey jii Daniel Diouf lañ ciy àndal.
Mu mel ni gépp jumtukaayu transport mën naa àggale ca pale ba. Ci wàll googe, candidat yi yépp yem ci Abdoulaye Wade ak Macky Sall, ay Jakarta teeru leen ci seen campagne. Léeg-léeg sax teeru bi rax yuusa wala sax fecc cosaan. Bu ci sañ-sañ duggee, yëfi nuroog kamikaze. Xam nañu góor gi ak i tukkeem ak roplaan ba ci biir campagne bi sax, waaye nag yëfi nuroog lu ànd ak coono. Kii de ab ndawu Y'en a marre la ñuy nuru, te muy ab opposant ci ñetteelu mandaawu Abdoulaye Wade. Mbaadu dafa campagne ak góor gi? Déedéet, ab niruwaale Fadel Barro la rekk doon teeru candidat am. Ndekeel yëf yi du lu yomb di yuuxu ngir sa candidat dégg la ci kaw nga xàmme ko. Kii mel nii ku xamul Macky Sall ne Macky ma muy séentu ca kanam moo nga ca gannaawam.
Jërëjëf Daniel Diouf. Yamook liñ leen indiloon ci xibaar li ci penc mi, ci kàttanu borom bi ci kanam tuuti soxna Astou Mbène Thioub dana fi teew, daa di leen kon yeggal ci wàllu nasaraan lay doon boobu lépp loo xam ni aju na ci wàllu xibaar yi. Ñu fàttali leen ni liñ fi waxtaanee bokk na ci M23 mi nekk ca place de l'Obélisque jamono ji ak mobilisation bu am solo. Dissa Préra àgge ñu ko, donte meeting ba nag tàmbaleegul, nee na askan wi wuyu si na.
Bu baax ci wàllu woowu ñu jàpp it ba léegi ci wàllu campagne bi ni won nañ leen Maître Abdoulaye Wade ba mu seetee sëñ Modou Kara Mbacké ak seen waxtaan, jàngat tamit yi ñu def ci kàddu yi nga xam ni tukkee na ci arène bi wàlli si ci politique, ñoom wër nombook ñoomin seen. Waaye li ci gënoon a fësit bokk na ci cong ga am tey ci suba ca Casamance, ñetti militaire ñàkk ci seen bakkan, ñu jàpp ni ay way fippu MFDC ñoo def lu ni mel. Jërë ngeen jëf ci seen ànd ak TFM, Télévision Futurs Médias.